Dafa ni réer du ñàkk a jàng rek mooy réer, mais xam-xam boo dul jariñoo, c'est des signes inquiétants sax la wax de l'ignorance. Xam-xam boo dul jariñoo kooku sax dafa grave. Moo tax xam-xam bu mu doon jàng ko. Waaw, jamono bi jamono xam-xam la. Jàngal anglais, jàngal français, jàngal lépp. Man ba ma jëkkee dem Italie, maanaam bi ma jëkkee bi ma ñibbisee te ñu yónni ma anniversaire sëñ Babacar ci Venise, dama ñëw ci aéroport u Milan, passeport bi ma yor, visa bi waa ji def ko ci digg bi, te booba photoscanner yi xam naa ni leerul ci moom. Policier bi nar ma tardel parce que correspondance bi ma am c'était très juste, booba 5 minutes moo ma dese, te su ma tëyewaatee rek ma tardé ko te damay rate ji gàmmu ga, il faut ma xaaraat beneen vol. Ci aéroport Malpensa Milan ma xool ko mu dem wëndeelu ñëwaat, ndeysaan, dem ci chef bi dikkaat. Ma xam ni kii affaire bee ko jaaxal. Ma ni kii daal xaaral ma wax ak moom benn yoon. Ma ni ko: "È l'ambasciata?" Mun ma: "Ah, parla l'italiano." Xam nga man nekkoon naa Italie te booba dama daan wax gars yi nañ dem ñu jàngi italien, parce que nit boo déggee làkkam mu respecté la. Wallaay. Ma ni ko: "È l'ambasciata?" Mu ni ma: "Ah, parla l'italiano?" Ma ni ko: "Si." Mun ma de, ma ni ko: "Ambassade bi moo ko def foofu." Mun ma: "Ndax da ngay wax italien?" Ma ni ko: "Si." Mun ma: "Che vai fare a Venezia? Loo fay defi?" Ma ni ko: "So vo a Venezia per una cerimonia religiosa." Ma ni ko: "Cérémonie religieuse la." Ma: "Che vai fare?" Ma ni ko: "Sono una cantore." Ma ni ko: "Man damay woy." "Ah, puoi cantare per me poco?" Mun ma: "Ndax mën nga maa woyal tuuti?" Ma ni kii bu ma fi nekkee di ko woyal ay woyi français ki wolof day réer, xaaral ma woyal ko woy italien ba ndax mu gën a gaaw. Woy italien ba ma doon jàng ca école ba, ma ni bu ma ko woyee dina ma gaaw a bàyyi ndax ma bañ a tardé rek. Ma ni: "Come stato lo sapete, è la storia di Pinocchio, naso lungo e capotondo, che va in giro per il mondo e pretende di parlare e su tutto ragionare." Mun ma: "La voce è bella." Daal may dooral kas yooyu buñ koy wax, xam nga pour lan la? Jàng leen tout, mais ngeen xam ni njabootu l'islam ngeen, c'est très important.